Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb. Ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb. Jàmbaar ne dama jël xale yi nga xamante ne ñooy le crème de la lutte sénégalaise, fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan. Ñu ne ah, Jàmbaar, ñan ngeen jël? Ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan. Ñu fas yéene ko boole ak Prince doomu Pikine bi, borom bii du yooyu. Ah, ñu ne Jàmbaar, foofu nga yem? Mu ne déedéet, combat spécial bi jëlal ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW, ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial. Waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha Allah, tuq sa bënn saañ ba réer la. Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw, Double bu Jagla dina fa laale ak Elton Jazz, Ndiol Sana dina fa laale ak Caatu Ngomez, fils de Ama dina fa laale ak Arnas, Thiès dina fa laale ak Mor Déranger, fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse, fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2. Loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ñu ne Jàmbaar, noo def ak ticket yi? Mu ne ah, xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp. Supporter 4000, amateur 7000, loge 10 000 francs. Fu ay toog baax na. Jàmbaar Production, bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.
Mor Kankang ak Prince ñooy bëre. Moment bi dimanche bii di ñëw, su mbër mi waree bëre dimanche su tey, ci wàllub ñaan, ci wàllu xar mbaax, ci wàllub gàllaaj bu dëgër te wóor ta nga xam ci dara, lan la war a def?
Mansour mi nga xam ne moo woote PDC, Mansour Ba ak papam Mam Père Ba, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci bis bi ñu yëgbal dimanche. Yàlla na Yàlla defal leen ci réussir. Ñaari mbër yi war a ñëw foofu, Yàlla defal leen jàmm te benn gàllankoor bañ caa am ci dara ji yonentu Baay Jili. Maa ngi lay bégge bu baax a baax a baax.
Mais ci côté boobu faw ñu laal ci tuuti. Moment bi gàllaaj dina jàpp mbër ci dimanche tey ji, wala moment bi gàllaaj du jàpp mbër?
Teel na gàtt moom, teel na. Man na nag nga ko bu dee say sëriñ aay nanu, man nga commencé am looy sentir ci sa yaram. Waaye nag jàpp gi dëgg-dëgg mooy bu làmb ji demee ba des 3 fan ko, maanaam ñu ne guddi samedi ba seedi dimanche fa la làmb ji di commencé. Waaye fii actuellement nii moom gëmaguma ne mbër yi daal dara dara mën na leen a téyegum. Gars yi nag dana am ko, mën na di manifester wu nag nga am looy yëg nangam nangam, yooyu mën na am. Waaye fa tabaarakallaa, li ñu mën a am mooy ne guddi gi ne suba la làmb ji, fa la mbàccum gerte mi di commencé.
Waaw, sëriñ bi dugg ci live Ceddo barki démb di wax mbër yi naan diw mooy daan, diw mooy daan. Tudd na Franc Tapha Tine, tudd na Mor Kankang Prince, tudd na Eumeu Sène. Kii benn waay la. Est-ce que loolu nit mun sëriñ mun na ko xam ci moment bi?
Waa, xam nga nag dafa am nit ñoo xam ne man sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar, dafa am loo xam ne man dama ko jombale sama bopp, ndax dama ko mos a def benn yoon ci combat Eumeu Sène Bombardier. Ba loola amee, sama waajuru jigéen woo ma na ma loolu bu ma ko déggate nga def ko. Moo tax man loolu defuma ko karaama. Am na ñoo xam ne nag man xaw ma luñ ci jublu, waaye nag ñaar ba déstabiliser nga ki tëgg bis bi, déstabiliser nga mbër, te loo xam-xam teg ko ci suuf daal moo ma gënal noddu ko ca kaw. Waaye kenn ku nekk lay phénomène am nag, moo tax yëfi xaw a doy waar te du neex a analyser. Waaye daal bàyyi jili, maa ngi lay béggee bu baax ak waa jàmbaar yëpp, di am mbégte bu baax a baax.
Dégg naa sa benn mbër ba dem na France, kenn kee ngi fi di xaar, kañ lay dem?
Waaw, ndeysaan, njaago bi.
Dem na.
Sama njaago ba dem na. Maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Sa imam bi fii.
Waaw, mu ñëw. Bàyyi jili daal, sama njaago bi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, bu ñëwee indiwaale ndam lu rëy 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 ci barke doon. Di ko ñaanal magabin Modou Lo, fa tabaarakallaahu, Yàlla may ko ndam ci digganteem ak Sa Thiès. Ndax bàyyi jili, nit ki ni mu la def rek noonu nga koy def. Ndax Franc, kenn ku ne xam ne sama digganteeg moom ci nim ma def am leer na Sénégalais yi. Modou Lo ko saalika naka noonu. Kon du ma man lu dul saa su ma wéetee jël sama kurus di leen ñaanal Yàlla. Lépp luñ bëgg rek Yàllaa koy joxe. Sëñ Cissé joxewu dara, Yàlla miy joxe. Ndax nit dafa am fu muy tollu, bàyyi jili, dootul waxeetee bakkan wala muy wax lu neex nit. Ndax Yàlla buy dimbale nit di Yàlla dimbale na la ngay boromu sutura. Dafa am loo xam ne looy wax seet ci Yàlla te sédd ci cër ñëpp nag. Waaye Modou Lo daal ak Franc, maa ngi leen di ñaanal Yàlla seen bis yi ñu jëng, Yàlla na Yàlla defal leen ci nag ak mboolem mbër mu nekk parcelle, du ñoom Talfa, ñëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Waaye daal Mansour Ba, bisam bii mu jëm dimanche, Yàlla na Yàlla defal ko ci sutura, defal ko ci ndam bu ci benn téq-téq la am. Li mu bëgg ci stade bi muy gisee fermé, Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëñ Babacar. Jërëjëf Baye.
Noo def?
Sant Yàlla suñu borom.
Mor Kankang Prince.
Mooro moom lépp ci kàttanu Yàlla, dimanche maa koy indi. Barke Serigne Saliou. Incha Allah maa koy indi, wallahi lazim.
Kon Mor jekk na.
Pare na.
Mor jekk.
Pare na. Pare na. Barke Serigne Saliou.
Am na lu ma gis de.
Ba baax na mu sedd.
Ah.
Yàlla baax na.
Am na loo ma woon ci téléphone bi de.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Man Mor
Ba dimanche incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ba dimanche incha Allah.
Ci wàllum ñaan. Ci wàllum ñaan. Mor Kankang ak Prince ci taxawaay bi noo ko gisee?
Ah.
Mor Kankang Prince noo gisee taxawaay?
Combat la de. Am na ku gën a pare daal fi mu nekk nii moom. Ma ne am na ku gën a pare.
Am na ku gën a pare.
Waaw.
Yàlla ki dëkk Pikine wala ki dëkk Colobane?
Ah.
Ki dëkk Bawol wala ki dëkk Pikine?
Suñu wéetee ma wax la ko.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Maa lay masawu di la jaale suñu waajur bu fi jóge.
Ñoo ko bokk.
Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Allahumma amiin.
Woo naa la waaye xam naa ne boobu gan yeeg affaire yi.
Dëgg la, dëgg la, wax nga dëgg.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu wér. Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Sëñ Samba Ndour ku baax.
Kenn gënu la yow, ku baax.
Réew mi ñëpp a seede sa baax.
Ndeysaan, da ngaa baax yow it. Yow it nit ku baax nga. Ku baax nga.
Noo gisee làmb ji tey?
Mais kontaan rek, kontaan ak namoon ko lool. Moo tax ma ne tey moom naa ñëw rek seetaan si, mais lii moom yombu ma. Waaw.
Ñu bari lañ doon xaar Serigne Ndiaye wàcc. Lu la wàcc?
Non, Serigne mi ngi ci, mi ngi ci de, mi ngi waaj de.
Ah.
Mi ngi ci, mi ngi waaj bu baax a baax.
Dina wàcc.
Non, tey moom du ñëw. Non, tey Serigne du ñëw. Mais dana ñëw beneen, incha Allah.
Mor Kankang Prince. Combat la boo xamante ni maara yeeg waxkat yeeg ñi ciy wax bari na. Mais nan nga leen gisee actuellement nii ci wàllu taxawaay?
Man nag Yàlla rek moo tax may wax. Kii daan moom Yàlla rek moo ko xam. Waaye en tout cas Mor Kankang ku naqaree bëreel la, mais Prince ku gën a naqaree bëreel la. Waaw. Ku gën a naqaree bëreel la Prince. Bi ma koy tooñ naan ko booy demal nga basket ji, booba mbapat rek lay bëre, bëreegut. En tout cas daal mbër la, mbër la, làmb la. Képp ku Yàlla may ndam rek baax na.
Séntu ko mu gaaw en tant que amateur, waxuma en tant que sëriñ, en tant que amateur séntu ko combat bu gaaw.
Bu fekkente ne Mor Kankang dafa taxaw dana gaaw incha Allahu rabbi. Su fekkente ne dafa bëre ji dana gaaw, parce que Prince moom daraam yéexul.
Maa lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Ah mbokki Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, Jàmbaar Production ñoo fas yéene ñëw ci seen ouverture saison bu njëkk ci wàllub lamb. Ouverture saison bu mel ni musta am ci wàllub lamb. Jàmbaar ne damaa jël xale yi nga xamante ni ñooy le crème de la lutte sénégalaise, fas yéene leen boole ci benn tàkkusaan. Ñu ne ah Jàmbaar, ñan ngeen jël? Ñu ne Mor Kankang menn mi borom këlemalee feccal këlemalee kectan. Ñu fas yéene ko boole ak Prince doomu Pikine bi, borom bii du yooyu. Ah ñu ne Jàmbaar foofu nga yem? Mu ne déedéet, combat spécial bi jëlal ñaari fils yi, fils de Mbaye Gueye ak fils de BMW, ñoom ñoo ci fas yéene bëri combat spécial. Waaye toftal nañ fa ay xale yoo xamante ni macha Allah, tuq sa bënn saañ ba réer la. Jackson Junior dina fa laale ak Balañ bu ndaw, Double bu Jagle dina fa laale ak Elton Jazz, Ndiol Sana dina fa laale ak Caatu Ngomez, fils de Ama dina fa laale ak Arnas, Thiès dina fa laale ak Mor Déranger, fils de Nioro dina fa laale ak Jeunesse, fils de Sokh dina fa laale ak Mama Lamine 2. Loolu yëpp mu ngi fas yéene am le 30 novembre fële ci Arène nationale ak Jàmbaar Production. Ñu ne Jàmbaar noo def ak ticket yi? Mu ne ah xam nañ ni nag dëkk bi neexut te dama leen yombalal lépp. Supporter 4000, amateur 7000, loge 10 000 francs. Fu ay toog baax na. Jàmbaar Production, bu wax ji bëree du ñoom, waaye bu jëf ji bëree ñoom la.